Combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.
Di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. En route vers le 20 août ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Diop de jeex jàmm borom sow bi. Tey nag ku ma gis xam ni maa ngi fi benn tali Grand Dakar ak Farmasour ñaari tali ñu ñëw seeti champion borom suuf si, l'enfant chéri de ñaari tali. Mu nekk xale boo xamante ne làmb dafa am ci moom yaakaar, moom jeex jàmm borom 8 combats 8 victoire, mu war a bëre ki nga xamante ni moom mooy Diop de borom soow mi. Journée Fallou Ndiaye production, drapeau bi nga xamante ni moom mooy ministre de la jeunesse, mu nekk Pape Malick Ndour. Mansour, dañu dugg ci biir écurie bi xool booy bi lu muy liggéey. Le 20 août du yomb. Acca Mansour, bu baaxee ñu dem waay. Mansour, bu baaxee ñu dem ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Mbësan bu Grand Dakar lañ fekk ci buntu bi. Bu ñu war a kii ak jeex jàmm. Jeex jàmm mi ngi xul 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 jeex jàmm xul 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 li muy def nii lan la?
Ah, gis nga physique la.
Li physique.
Waaw.
Mais physique bi métti na de.
Non, mooy loolu pour waaj rek Diop doo rek.
Borom soow.
Non, borom soow, borom suuf si, soow suuf àndu.
Soow ak soow.
Àndu àndu.
Soow dañ koy jaay.
Mais suuf da ngay tibb rek sotti soow dootoo ko naan.
Waaw, soo bëggee tabax nag looy jënd?
Ah, suuf.
Ah, kon suuf dañ koy jaay.
Waaw, mais tamit mooy loolu soow, mais soow dafa yomb gaa. Mooy loolu.
Jeex jàmm ah.
Waaw, day xaar borom soow mi moom day xaar. Jeex jàmm doomu Mboor, doomu dëkk bi, doomu ñaari tali Grand Dakar, mooy loolu. Jàpp non comme ni def yeneen moromam yi rek, jàpp daan ñëwi rek moo fa ama, amul leneen. Bu jeexee jeex na.
Mansour, bu jeexee jeex na, jeex jàmm. Mais Mansour xoolal jeex jàmm. Non man nag tey ma nekk ci forme quoi Mansour. Est-ce que suusuma? Tey damay physique Mansour, tey damay physique. Aja damay physique. Xam pata la mbër mbër gayen mbër gayen physique fii nga mbër ba diggee physique.
Dañuy fo rek.
Mbër gis nga man maa ngi yàq.
Tey bisu fo la, dañuy fo nii rek.
Da ngay fooy nii nii.
Ah oui.
Mbër jàq nga de.
Dañuy yëngal yaram bi nii rek.
Maa ngi physique aale.
Mooy loolu.
Mbër maa ngi physique aale.
Waaw, amul ragal noonu.
Mbër doo tax.
Tànk daa war a diis.
Mbër tax.
Maa ngi tuuti rek.
Mbër tax la.
Waaw, maa ngi ñëw.
Mais mbër ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar bu bëri bëri.
Ñu fekk la ci école.
Waaw, ñu ngi ci kawam nii.
Borom suuf seen suuf.
Waaw, suuf si bëri na rek.
Soo paree après suuf si.
Suuf si bees daa xëy ñëw.
Indaal naa soow.
Bu bees dàq.
Physical te ñëw.
Waaw, maa ngi ñëw, amul ragal.
Acca jeex jàmm la Mansour. Ah tey vous faire plaisir. Dañuy ànd ak yéen naturellement. Dañuy toog ci suuf si, mooy borom suuf si. Soxla ma seen, soxla ma ban ci suuf si la. Diop doon na waajal soow mi ndax day tuuroo soow ma tuuroo soow. Acca ngan lan yow loo wax nga ne soow day jaay, suuf day jaay.
Suuf saa yi nii lii.
Mais ku bëgg a tabax suuf yi benn.
Non, lii lan soxla, lii rek la lii.
Lii rek ngeen di jël diw.
Bii rek, bii rek.
Suuf si la.
Bii rek lañ koy diw.
Suufu mbawoor bi.
Waaw yow bii baax na. Waaw, bu ñu bëggee lu métti nag lañ koy indil boobu.
Mais Diop de jeex jàmm.
Waaw yow Diop de lan jeex jàmm rek. Waaw, jeex lan xam moom lan gëm quoi. Waaw, jàpp moom xam nga yaa ma gën a xam. Bu bëggee dóor mu daano mun naree métti nag mooy loolu.
Ñoom ñaar ñëpp kenn musu cee laal.
Waaw, mu see laal suuf, mais bu soobee yàlla moom xam nga xamul suuf. Nee na soow la xam. Ñun daan ko laalal suuf si bu soobee.
Coach mi ngi soog a ñëw. Coach su dafa tardé, coach su dafa tardé, coach su dafa tardé, coach su dafa, coach su dafa.
Dama voyagé woon dama.
Coach da ngaa tardé.
Non, dama voyagé woon.
Nan ngay mën a amee combat bu rëy bii di voyage?
Non, xam nga rek affaire yi kay.
Suuf si nga jëli woon.
Non, xam nga.
Suuf si yow suuf si la war la jëli ji woon. Mais coach ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar bu wér, na ngeen def.
Ñu ngi sant.
Siyaare di leen siyaare di leen sant.
Di leen gërëm, di leen delloo seen wàccuwaay. Damaa gënoon rek moo taxoon
Acca, da nga doxante ji woon dem jëli suuf si.
non daa am fu ma demoon rek.
Non, suuf si nga jëli woon, man xam nga suuf see may daaneel.
Il faut ma tilimal soow mi.
Soow bi da nga ko war a tilimal.
Bu ma ko tilimalu du am saas.
Mais soow bu amee gàkk-gàkk, je pense que du baax de, ay noix ah.
Bu amee soow, bu amee lii, bu amee ay suuf rek doo teetu ko lekk.
Kon da nga ciy suuf si soow bi mën nga ko ci sotti.
Ci sotti. Bu ba ma ko ci sotti. Wo lu dara.
Acca, jeex jàmm war a jàmmaarloo combat boo xamante ni jaay na boppam, mu nekk journée Fallou Ndiaye production. Combat coow, promoteur bi coow, ñun reporter yi coow, coach su coow, mais combat boobu nan ko gisee ah, tout sincèrement?
Combat boobu comme ça ni ma daan waaje yeneen combat rek, man ku waaji combat Bébé Bismi kii, combat boobu waruma jaaxal.
Ah,
Tam naa ñu ko ñoo xamee ne fii ñu taxaw ak moom munu ma romb booy boobu, dañuy wax rek.
kon combat bi jaaxalul.
Jaaxaluma sax, bàyyiwuma sax may lii, damay nelaw heure bu ma neex.
Mais
Du combat bu
ñoom ñaar ñëpp kenn amu ci li nga xamante ne moom mooy defet. Jeex jàmm moo Diop de, ñu ne combat bi kenn ku nekk tey moo sa entrée en matière pour dugg ci làmb, nan ngeen koy waajee?
non, ni ñu daan waaje combat yeneen yi rek, ñun moom xam nga rek saa bu ñu jógee ñëpp jóg, saa bu ñu jógee waa Mbawar jóg.
Amul différence
Non, du ñun combat du non, ñun combat duñ ko yenu.
ni ngeen doon préparé ak bi, amul différence. No stress, mais ki ngeen di bëreel dafa mën bés.
Moom du moom amul sax, mais ñun lu mu mën bés, ñun noo ko gën a mën bés. Du gis nga nu xam nga danoo mën bés. Ñun ba ñu juddoo ba tey danoo mën bés.
Loolu moom dëgg la moom.
Ba ñuy doon tout tànk la ñu gën a mën bés ni ndi toll. Kon xam nga bés jaaxalatuñu.
Léegi état physique bi noo ko gisee?
Non, nu ngi ci liggéey, ci nu ngi ciy liggéey bu baax a baax.
Xool ma état bi ah.
Waaw, fi mu ne nu ngi ci état bi bu baax a baax. Ñun saa bu ñuy dem ci dernière séance yi la ñuy daane suñu mbër, li ñuy daane suñu mbër ci dernière séance yi lañ koy jël.
Combat bi day gaaw wala day yeex?
Non, combat bi lu mu laaj rek, ndax moom ndaama ak jool la, lu mu laaj rek ñu waaw ma ko may.
Waaw, njool la de. Te année bii nag gars yi nee ñu année ndaama yi la, ndaama yëgul njool.
Waaw, loolu la.
Waaw,
Ñun dañuy liggéey, ñun lan daan liggéey, saa bu ñu ñëwee dañ koy appliquer, kenn mënutoo tere du.
ba kon du yàq année ndaama yi kon.
Non, du ko yàq, da koy gën a defar.
Waaw, da koy gën a defar.
Waaw, da koy gën a defar.
Acca, sànq dama fee physique, mais coach man sonn naa nit mbëri su kii nañ de.
Non, da nga doon physique.
Waaw, loo physique xaaral dama ñàkk.
Non, xam naa ni ñàkkoo sax, ndax gars yi fekk ko fi gars yi da ngaa fekk gars yi tardé, mais boo fekkoon gars yi di nga.
Instant bi ñoom li ñuy def nii lan la?
Non, dañuy def arrière, arrière di arrière la ñuy def nii.
Ay la ah, dañuy arrière pour mën a defar tànk yi quoi, pour mun souplesse.
Waaw, pour souplesse. Waaw, souplesse.
Diop de am na problème de.
Non, xamoo ci dara sax, problème bu rëy laa koy teg.
Acca Mansour, kooku mooy Mansour, kii mooy coach Jeex Jàmm, mu nekk koo xamante ni macha Allah, gis nga de, nee naa leen nit moom dina defar champion, mais Jeex Jàmm nag wax dëgg Yàlla nag travail ngeen de, Yàlla bu leen ca topp.
Kenn du ko teg. Waaw, ndax yàgg na ñuy liggéey ci moom. Da di moom ba ma ko yoree ba tey, premier combat maa ko yore ba combat yi mu bëri yëpp ci man la ma sa jaar, ndax magam bee di ndigal moom laa yore woon, mu yor ko di entraînement ak moom.
Moom Cheikh.
Waaw, Cheikh Mele laa yore woon ba mu jógee fi léegi tey ne ma mbay daal ginnaaw noonu la demee, sama rakka ngi def ko.
Waaw. Ndeysaan.
Premier combat am, Yàlla def premier combat am maa ko yore, mu bëre ceeg fils de Ndiouga. Ke combat boobu sax defe naa ñoom kii ko tëggoon, ñoom kii am na beneen journaliste bu gàtt buy ñëw fii, xaw ma nanati te mu dëkk parcelle.
Est-ce que du man Ndeye Mbacke sama xarit bi journaliste bu gàtt bi, ku góor ki, ku góor ki Mourante wala kii Xaadim Anta, mooy ku gàtt ki rek te mu gàtt rek, Xaadim la.
Non, ku góor la, ku góor ki. Waaw, waaw, mu keneen ki avant Xaadim Anta Seck, Xaadim Anta, Xaadim Anta Seck te mu gàtt ni, waaw, voilà.
Waaw, moom la moo xam lépp. Tey ñu ngi fii ci écurie Grand Dakar, ah, gannaaw ba ma physiqué entraîné, ñu fekk fi koo xam te ni wax dëgg Yàlla mën naa wax ni fierté la si ñu na, ndax daf ñuy gën a faciliter liggéey bi, muy Aïdara. Wax dëgg Yàlla mu nekk koo xam te ni mi ngi liggéey lu doy waar ci làmb, ndax nee naa leen ñun làmb ku ñu laal rek dañuy sot. Aïdara, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Fatma Dia, borom dëkk bi, maa ngi lay bëggee.
Kuy borom dëkk bi yow?
Yaay borom dëkk.
Non, yaay borom dëkk bi.
Non, yaay borom dëkk bi. Yow la gars yi di wër. Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa gars yi, waa internet beeg ñëpp. Di bëggee waa Axlu Lamb, di bëggee waa Ñaari Tali, Grand Dakar, di bëggee waa Sénégal, àddina, maa ngi leen di bëggee.
Tey ñu fekk la fii, ah, te du kenn du wax Aïdara lu mu fiy def. Sa poulain Jeex Jàmm gën a jege gën a yaay.
Waaw, dëgg la, mooy li Olof Njaay di wax rek, ragal féete day xañu wërsëg. Man ku ma xam xamee ma Ñaari Tali, Grand Dakar, Biscuiterie, balaa dara xew, avant gars yi di ma xam, fii la ma gars yi gën a xamee. Kon tey da ciy baax boo amee sa benn point di bëre, xam nga nga ñëw taxaw ko wane foo féete quoi. Waaw, ndax ragal féete day xañu wërsëg. Te Jeex Jàmm champion la, booy bu cool la, dafa yaru, wax dëgg Yàlla, jox ma cër quoi. Te tey jii nii li ma woon noonu, loolu laa koy delloo. Tey bu fekkoonte ni mel na yenn mbëri am succès, xam nga, commencé bew ak yooyu noonu, barke Serigne Bamba Mbacke du ma lijjanti ay mbiram, mais dafa wàccee boppam, tolloo ak ñëpp, xam nga, jox ma cër. Moo tax foog nga ñëw di ko assister, xam nga, di ko seetaan quoi.
Moog borom soow mi la de, Diop de.
Waaw, di bëri champion, parce que mooy li ma tàmb di wax rek, ñoom ñaar ay mbër lañ, tey duñu ay ennemi. Keroog maa ngi ko wax ci benn interview, man su ma doon mbër, su ma amoon rakk boo xam ne day bëre, Ñu bokk ndey ak baay, bu ñu làmb boole damay bëri ak moom parce que xam naa duñu ennemi. Booy Jóob bi mu jël noonu, kooku champion la. Wax dëgg neex Yàlla, mbër kaamil la. Moom du ma bàyyi ma fen, dama koy wax dëgg. Ma ne ko yaa ngi bëri ak champion nag. Tey moom Jeex Jaam bu daanee Booy Jóob de am na fu mu koy yóbbu, te moom la ñuy ñaanal ndam, xam nga jeex jàmm quoi, parce que mooy loolu. Booy Jóob champion la tamit nag, na xaar booy daan ko rek, garaaw la.
Yow dama lay jël si émission spéciale ndax dama bëgg ñu ñaan ñu waxtaan, mais tuuti rek ñamal ma tuuti sa relation ak mbër yi ba nga commencé def affaire.
Waaw, sama relation ak mbër yi, man mbër yi samay waay lan, bañ nañ ko ba ñoom sax dañ koy wax. Man awma sens interdit ci benn secteur, parce que ñu bëri boo xoolee ñu bëri TikTok dañuy naan bu leen man su ma neexoon ma yem ci sama gox kase, mais defuma ko, dama ñëw yaatal ñëpp.
Non, yaa ngi feeñal booy.
C'est que ñëpp jàmm barke sëñ Bamba. Man loolu ma tax a jóg ci TikTok bi. Boo bëggee dégg-dégg, utuma ci xaalis, utuma ci dara, maanaam bëgg booy doon ay champion rek. Boo gisee may sonn ci ñoom pour ñu laal ci millions yi, parce que boo xoolee làmb tey ñi ñuy fay millions yi muy VIP tey, booy yi du leen fay lu ko jar. Te boo xoolee booy ñooy mobiliser, ñooy andi mbooloo stade, booy ñooy dem ba après seen i bien la ñuy jaay ci seen i combat. Comprendre nga? Moo tax dañu war a taxaw booy espoir yi nii pour ñu mën a am dara ci làmb. Loolu mooy dëgg quoi.
Fan yii TikTok bi ñu tëj nag daa mel ne xaw na laa jàpp.
Ah, man TikTok du sama métier, du sama dara. Man damay dem liggéey di xëy gont, lu ma am sama ñax moo ma ko may. TikTok passion la rek boo xam ne dafa nekk ci man comme li làmb nekkee sama deret rek. Passion la quoi, mais nekk loo xam ne dama ciy nekk tout le temps. Saa su ma liggéey ba wàcc rek ci laay nekkee ci TikTok su di foo xam nga, di divertir, di sensibiliser tamit ñii ñi, di teg gars yi ci raay bi.
Di foo daal.
Mooy loolu. Kontaan si yow de, mais wi ma.
Doomu ndeyu mbëri ah.
Waaw, xam nga la laa bëgg a wax mooy nan jàppale booy yi,
Surtout.
nan jàppale mbëri ndaw yi, parce que dafa metti ngay bëre nga xëy ñu ne la làmb ji du am. Dafa metti quoi, ndax ku ci wax ni souffrir ci sa combat bu ñu avorté rek yaa ngi nax sa bopp. Booy deselatuñ dara tey jii nii, maanaam dañuy ànd ak seen ngor sax moo doon ñu koy bëre. Mais nañu jàppale booy, di gëstu booy, autorités yi nañu jàppale booy. Booy amuñu lu dul làmb, kon nañ jàppale booy quoi. Di gërëm waa axlu làmb, di bëggee ñëpp, di siyaar tarkindaay, ñoom samay waay.
Yow xaritu ñëpp nga.
Tarkindaay samay waay leen, barke sëñ Bamba Mbàkke.
Xaritu ñëpp nga
Dafa leer, mais tarkindaay rawatina ci ñoom quoi, parce que dañ may bàyyi xel, xam nga, di ma bëggee saa su nekk, di xool ci lu ma nekk quoi. Maa ngi leen di ñaanal jàmm tarkindaay yëpp, di leen bëggee ñoom sita gaay yëpp, ay borom baax leen quoi.
Maama Lamine ngaa jël soxna wala?
Maama Lamine jël na soxla, sama waay la, mais waroon na ma ko wax, mais waxuma ko.
Jël antenne jox la beeg yooyu.
Def ma
Waat leen ah mbokki internautes yi, ah tey gars yi damaa sonn ndax damaa ñëw di entraîner, ah mais dara le 20 août moom moo ko jar. Beneen yoon sax su ma ñëwee blouson laay sol ñoo entraîner ak mbëri ñam naa, mais mbëri li ñuy daj métti naa. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Ah kon ni ñu koy waxee rek, nee naa leen à chaque fois dañuy def lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko ñu koy def, ah di kaf, di fo, di ree, no stress. Journée Fallou Ndiaye mu nekk le 20, kon ni ma koy waxee rek, nee naa leen dañuy fo ba le 20 août jot ñu tukkal arène nationale. Mais nag tey nee naa leen dama am contentement le fait que ma fekk fi suma frère, ah suma confrère, ndax tamit bokk na si ñun muy Aïdara. Di ko nuyuwaat bu baax a baax ah ci disponibilité am ak dalal bi mu ñu dalal. Waaye Cheikh ñu ngi koy nuyu, Cheikh bu jeex jàmm. Jeex jàmm nag gannaaw ba mu entraîné def ay kiiwam, ñu toog ci suuf si. Nee naa ko woon sax nañ toog ci suuf si comme que may borom suuf si, ndax bu ñu demee fee dañuy xëppoo soow mi. Jeex, maa ngi lay nuyu.
Fatma Dia, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñuy suivre Jeex Jàmm yëpp, waa axlu làmb, di nuyu waa Mbawar gi, waa Ñaatali, waa Grand Dakar, waa Biscuiterie gi, di nuyu waa àdduna bi yëpp waaw.
Borom ñaata combat yi?
Waaw, 7 combats, 7 victoire.
Yow man 8 combat laa la waxal de.
Waaw, ba tey day ñëw, amin. Ba confirmé na.
Même tamit Diop 2 tamit 8 combat laa ko.
Waaw, bii confirmé na ba pare, huitième bi confirmé na. Bis ba des rek.
8 combat, 8 victoire.
Waaw, ba tey mën na nekk.
Ay man lu may wax.
Moo loolu moo am. Le 20 rek ko tee mu am.
Entraînement yi métti na de, commencé woon naa mais gars yi.
Non, moo loolu yëfi góor la, dañuy fo rek.
Mais ak yëfi jigéen man tamit entraîné.
Waaw, dañuy fo rek. Waaw, baax na ci santé bi.
Kon nii ngay fowee?
Waaw, noonu la ñuy fowee.
Ba doo fowee nii ak Diop de?
Ah non, Diop de moom lu raw loolu laay fowee ak moom.
Ok.
Waaw.
Dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci combat bi. Ñu gis ni wàccaay bi yàgg na. Mu nekk combat boo xamante ne nag franchement nag da ngeen a def li ngeen xamante ne da ngeen a def marketing. Te marketing bi nag lépp borom Ndiaye production la mi nga xamante ni day innové. Mais combat bi ak yi nga daan bëree am na différence?
Ah, am na différence de, parce que tamit yaakaar naa làmb boo daan rek ba ci topp moo gën a garaaw, moo gën a yéeme, moo lay gën a lancé, gën la yéeg ci gën la yéegal ci kaw. Waaw, kon de am na différence.
Sa digganteeg Diop 2, combat boobu nan la taxawee? Ndax fii tamit gars yi am na ku teg fii, fee am na ku teg, mais loolu ci nuit blanche bi laay génnee xaalis bi. Na ngeen ñu topp de, ndax instant bi dañuy fo. Combat bi nee naa leen suñ kii lañ ci teg, amul combat dàqu ko. Mais combat bi nu la def ba taxaw?
Waaw, combat bi comme yeneen combat yi rek.
Mais bii moom nu la def ba taxaw bu ko taxawal?
Comme yeneen combat yi, muy bëri di trouver, muy bëri di trouver.
Waaw, promoteur yi dox combat bi, combat bi taxaw.
Non, jeex jeex, bul kenn ci gars yi, da ngeen a bokk yéen ñaar benn journée.
Waaw, man ak moom bokk nañu journée, mu bëreel ma spécial, ma bëreel ko grand combat. Mu bëreel daan, ma bëreel daan. Waaw, mu bërewaat daan, ma bërewaat daan. Waaw, gars yi dox ko, laa mi taxaw.
Mais wax dëgg Yàlla nag, da nga jël borom soow mi, ndax man en général soow waa Fass laa ko xamee woon, ñoom Père Tafa Gueye de nuyu au passage, ay Gris Bordeaux. Mais Diop de xale bu ndaw ñëw indi borom soow mi, yow nga indi borom suuf si. Sa gars yi ku ma wax ñu ne ma suuf soow, soow day jaay, mais suuf jaay.
Waaw, Diop de na fexe ba soow mi bu mu laal suuf.
Soow bi bu mu lan?
Soow mi bu mu laal suuf.
Soow bu laalee suuf day xajam bi.
Kenn du ko bëgg.
Waaw, kenn du ko bëgg.
Cam rek.
Waaw.
Waaw, foofu lay mujjee moom tamit.
Léegi yow borom suuf si na?
Waaw, suuf si maay borom.
Noo mu nekkee borom yow?
Man maay borom. Le 20 dinaa la wan ne la man maay borom.
Di nga ñëw ba ci man indi ma suuf si.
Le 20 dinaa la wan ne la suuf man maay borom.
Mais ban suuf la? Suuf bii la wala suuf yi daa am différence?
Suuf daal suuf la, amul benn différence. Bu ñu laal soow kenn du bëgg soow.
Mais est-ce que soow bi sañ nga koo xajamal tamit mbër?
Day xajam kay.
Naroo jël suuf këpp ci fekk soow Diop de nga jël sa suuf sotti ko ci, loolu da nga koo sañ.
Gars yi xiifuñu, omelette baa ngi fi.
Nga ne?
Gars yi bu naree naana ji soow dem toj nen omelette.
Mais nag 14 heures nga njar soow nag def ci glace, ah ay dara, loolu day neex de, loolu dara daal.
Ragaluñu loolu.
Mais sa tëmbal glace.
Non, ñu ngi ci omelette bi. Soow mi dañ ciy xëpp suuf dem teg omelette bi.
Mais moom tey bu ñu indee soow mi stade nooy def?
Soow mi yàgg yàgg ci suuf si lay laale ji. Bu ko Moom bu indiwul suuf si, bu indiwul soow mi du ma am lu ma neex, parce que dafa war a am lu ma jaxase.
Il faut nga jaxase leen daal. Mais soow suuf moom day xajam.
Day xajam, kenn du ko bëgg.
Ok.
Waaw, après ñu tuur ko foofu noonu arène nationale, ñibbi xoole leneen.
Ok, mu nekk ñaari mbër yoo xamante ne kenn déggagul muñal, muy Diop 2 Jeex Jàmm, combat boo xamante ni da ngeen a war a confirmer wane seen bopp. Diop 2 wax dëgg Yàlla combat bi nag kii na de, yokk na de, xaw ma nag noo koy décortiquer.
Fall Dia, comme li ma la waxoon rek. Nee naa la Diop 2 ba damaa gën a am lu ma neex, mu indi état forme ba ñëpp na tey jeex dee. Ma jàpp ko la 20 daan ko jële bu neex.
Kon état bi lu mu gën a yokku?
Lu état bi gën a baax, waxuma état boo xamante ni nag baaxut, état bu baax laa soxla, ñu bëre ba amateur yi kontaan.
Mais est-ce que dina la arranger état bu baax?
Mu dem ci entraîneur bi, entraîneur bi jox ko ndox mu ñëwaat ma doo koy daan.
Cinq coach.
Noonu la demee.
Cinq coach la am.
Ragaluma loolu, na am 10, man benn ñaar laa am. Benn ñaar laa am.
Sa coach dafa tardé.
Te doy naa leen, doyloo naa leen. Ragaluma loolu.
Est-ce que Diop de kii yow jox ko ay somnifères?
Non, non.
Booy bi dafa garaaw.
Non, loolu garaawul, ko si ba xelama dal rek. Aha, xelam moo dal. Moo tax heure bu ko neex lay ñaax, xam na ne lim dugg mooy loolu. Diisul quoi.
Ci cadre bëre, dañ ne yéen ñaar ñëpp ay bërekat ngeen. Lan ngeen ni dik li nga xam te ñoom ñooy amateur yi? Ndax gis nañ Diop Jeex Jàmm, yow sa combat moom wax dëgg Yàlla du kii de. Yow sa combat est-ce que dina durer yow it?
Waaw, benn combat laa mos a bëre mu diire, muy bi ma jógee nii Bébé Bismi, mais yeneen yi ci des yëpp du diire.
Mais Diop 2 moom prix dib lay def de, te nee na combat bi wax dëgg Yàlla nee na yow moom arbitre bi sifflé moo la fi bàyyi de, loolu la moo wax de.
Diop de combat arbitre day soufflé muy laam-laamal. Combat yëpp day laam-laamal di wut fii. Na xam ne xale la am comme moom. Diop yow laay waxal, xamal ne xale nga am comme yow, xale bu ndaw. Diop bay boo nga waaj, bay boo nga pare, li ma la waxoon ci laay taxawaat. La fin du ma la may dara, foo taxaw dinaa la fekk. Dama koy timbax rimbax. Timbax rimbax, xëppoo suuf si rek fekk ko fu ma ko fekk dama koy timbax rimbax. Ragaluma loolu. Diop ñaanu ma ko dara.
Ne ko booy taxaw fii.
Non, booy mooy loolu. Dégg li ma la wax. Le 20 man ak moom ñooy des ci biir géew bi. Nee naa la Diop yow laay waxal, ñaanu ma la dara, foo fekk dama foo taxaw ma fekk la faak suuf si timbax rimbax. Ragaluma loolu.
Ci cadre bëre yéen ñaar ba tey xeex bi ñëwagul quoi, ndax yéen ñaar da ngeen a mën a bëre macha Allah. Yow nee nga moom ay affaire am day kii, da ngaa bëgg a wax ni moom dafa xaw a tapit quoi.
Non, moom day négocier làmbam. Xam nga maa la man maa la ëpp doole, ñëw jàpp la daan, ñëpp ne diw da ko ëpp doole, dafa ko ci làmb. Day ñëw laam-laameel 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 ba daan. Champion la nag, mais di nga xam ne ndaanaan nga dajal. Ragaluma loolu.
Mais ñu gis ni nag wax dëgg Yàlla moo la xaw a kii, taay bi du ci dara, taay bi.
Bébé Bismi moo gën a njool.
Mais gars yi taay bi la ñu xool de.
Bébé Bismi moo gën a njool Diop 2. Waaw, te moo ko ëpp expérience bëre. Te la boo Diop 2 li ma la doon wax rek, nee naa la si cuune gi la fin laa koy feeñal.
Kon cuune la.
Sénégal yëpp di ci teg seen bët.
Cuune la.
Du ma maye dara, te lu ma may damay jël dem sama yoon.
Da ko bëgg a weer.
Dama koy weer. Diop 2. Soom il faut mu takk suuf.
Kon daa gis Da ngaa gis ay erreur yoo xamante ni ci moom da nga jàpp ne yaa ko war a corriger.
Mënul ñàkk. Diop 2 ndaanaan la, mais dafa dajeeg ndaanaan ci ndaanaan yi. Diop le 20 il faut mu corriger la.
Noo koy corriger?
Waaw, loolu le 20 lay.
Ci bëre
ci lépp, ci lépp. Diop du xeex.
Nan?
Diop du xeex.
Du gis ku nga bëgg a.
Amul fitu taxaw jàkkaarloog Jeex Jàmm Na day xeex ak moom.
Ah, yow Jeex Jàmm, foo teg loolu? Diop de am mën a bëre, mën a xeex.
Maa la ko wax fii la 20. Lépp dina leer.
Kon da ngaa bëgg a wax du gis ko.
Du ma waxantu.
Diop de du gis ko.
Non, non.
Day gëm.
Li muy def doyuma.
Nga ni?
Li ma gis Diop di ko def doyuma.
Doyu sa xel daal.
Non, non. Doyuma.
Jeex Jàmm, Jeex Jàmm, am nga confiance de.
Fall ma Dia, man ak samay mbokk yëpp pare nan. Man ak mboor mboor yi, waa ñaar tali, benn tali, Grand Dakar. Naan tey yëpp pare nan.
Mais ñun dañu dégg gars yi naan Diop de moo xañ a xaw a sàcc tuuti poids Jeex Jàmm. Jeex Jàmm, lan moo tax loolu? Yaa wàññi poids wala daal da nga bëgg a moom sa bopp?
Diop daal jeex wàññi na poids wala wàññiwul poids. Nee naa la jeex combat bu mu jël gars yi wax, mais saa yu dongalee loxo dar gémmiñ.
Yow mën ngaa dongale yow ci kaw Diop de?
Déggoo li ma la wax de, bu ma dongalee xëboo suuf.
Ci ñi muy kontaagal.
Loolu ci lu ma dara.
Ci ñi muy kontaagal.
Nee naa la non, ragaluma loolu. Ragaluma loolu.
Ay général bu Malika ko
Na pare lépp. Diop de damaa bëgg mu pare.
Ay bulldozer.
Déggoo li ma la wax, damaa bëgg mu pare. Ñi nekk ci ginnaawam, bu ma paree le 20, keneen ku bëgg ci ginnaawam na jël.
Yow buñ sonal de, yow xam nga sa bopp.
Fall ma Dia, pare naa bu yàgg.
Waaw.
Pare naa bu yàgg, le 20 rek laa xaar. Di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ma, may ma Kaw Boy Diop de deewuñu ma dara.
La dee.
Xale laa, damay liggéey. Wóolu Waaw, wóolu naa li may liggéey.
Xale la? Ok.
Non, moom mooy loolu.
Xale la?
Garaawul, xale la, waa xale la.
Moom nag yow bagoo ko nag, déedéet.
Non, moo ngi liggéey, xale la, moo ngi liggéey.
Ndax nee na làmb xale.
Waaw, moo Waaw, noonu la demee, ragaluma loolu.
doole xale. Li neex si Diop 2 mooy dalaa ñeme nag, dalaa ñeme loolu.
Jeex Jàmm, lu ne nit def na ko ci signature wala face à face wala daje combat. Mais sur combat man maay diriger, man jeex seul.
Yow sañ ngaa Yow sañ nga koo diriger yow.
Mboor mboor bi kese diriger. Diop ñaanu ma ko ci dara, xaaru ma ko ci lenn. La ma fa am laa ñëw jël si, ànd ak samay mbokk ñibbi si waat.
Ñaata minute nga ko may?
Jàpp lu ma ko minute. Ba amateur yi kontaan rek ma soog koy daan ñibbi si.
Da ngay cons combat.
Cons ma ne bu ma doon cons amateur yi duñ kontaan, dama koy bëreloo ba mu laaj ndox, dem ci coste bi ñëwaat naan ndox ñëw, ma doo koy wan na ko Diop laa mu xale.
Kon loolu ci weer La bokk.
dafa xale yam. Loolu problème.
Ah, mu nekk journée boo xamante ne espoir la journée bi. Est-ce que tey combat bi li mu jaral Jeex Jàmm xam nga ko? Ndax waxum du ma ne seen côté làmb, mais ci côté amateur yi coow li bari na, gars yi ñi ngi pronostiqué ci grand place yeeg yooyu yëpp, loolu lan lay def si?
Waaw, combat bi naan la dama koy jël ba pare, ñi topp sama ginnaaw gën ma koo bëgg. Te ndaw yaakaar naa boo nekkee ci dara rek nit ñi gën la koo bëgg, da nga war a mën a fonk lool. Loola rek, mais du leneen. Waajal nañ ko comme ni ndaa waajal ak yeneen combat yi lu ko raw. Waaw, di ñaan bis ba tamit Yàlla may ñu ndam, suturaal ñu, ànd ak ñun.
Ok, lan ngay suuraale ci Jeex Jàmm?
Ci Diop de awma lu may bàyyi xel ci moom de.
Du bëre?
Du leen, awma lu may bàyyi xel ci moom.
Du dara?
Awma lu may bàyyi xel ci Boy Diop.
Ok, lan mooy forum?
Boy Diop, non, xaw ma forum de.
Ah, doo ko seetaan nag ba?
Non, xaw ma forum.
Ku doo seetaan vidéo?
Xaw ma forum.
Ah.
Non.
Koy ceeñ ci de.
Non, moom day bëre, mais xaw ma forum. Mi ngi bëre di daan ay jël yu neex. Macha Allah, mais xaw ma forum.
Rafet ay prise.
Moom moo dàq prise, moo dàq bëre.
Waaw, moo dàq lépp.
Mais maa dàq daan.
Yaa dàq daan?
Maa dàq daan. Man su ma la jëlee fii du doo, boo tegee benn pas da ngay tëdd. Moom bu la jëlee da nga daw trois pas doo ko tëdd. Kon moo dàq bëre, mais nangu naa dàq daan man tamit.
Noonu lay bëree.
Jox naa ko lépp.
Mais moom ay combat dafa gaaw, prip dip, arbitre bi sifflé rek mu kii.
Boy Diop combat yam yëpp da koo cons.
Mais ay combat mën na prip dip de.
Prip dip ban combat la def prip dip?
Ah, combat Iba Mar bi du prip dip.
Ban la moog si def andi?
Waaw.
Ah, boobu du ma ci wax.
Ndax la?
Non, dara.
Moo tax doo ci wax?
Boobu du ma ci wax.
Ah.
Boobu du ma ci wax.
Moo tax doo si taban sa xarit la?
Non, du sama xarit sax, mais mooy loolu.
Da ngeen a jubóo?
Da jubóo nan kay.
Ah, la moo tax doo si Wala moo tax nga ne doo si wax?
Ban problème laay am ak moom? Dama ci dul wax.
Ah.
Waaw.
Ci Diop doo am nga problème, daa mel ni combat bu da koo métti de.
Ah non, dara.
Ah déedéet.
Non.
Ñaar la moom, nit ki mënoo ne duma si wax, am na ñaar moo tax, soit jële bi métti na la, soit y a quelque chose. Man nag damaa sob, man am na lu may wax loo de.
Man dinaa bëre daan, keneen bëre daan, jële ba di ma métti, xanaa man dama ko soxore.
Bu nekkee sa mbokk nag, dama ne bu nekkee sa mbokk.
Kan mooy sama mbokk?
Si tabante.
Man bu passé fii nii Mbawar Mbawar laa fi bàyyi, bu passé ñaar tali Grand Dakar gi ma nekk Mbawar Mbawar.
Coow li léegi mu leer.
Loolu leer.
Ah, coow li dafa war a leer.
Ah.
Kon boog Siteu bu an daal doo ci commentaire.
Non.
Bàyyi ma nangul la ko rek ndax ma damaa mën a xuus. Beneen bi mooy ñu tuddee ko ki nga xam te ne moom ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour. Yow ngay jeune, jeunesse bi accompagner la, macha Allah, loolu lan nga ci wax?
Waaw, di ko xamal ne ko moom comme que jeunesse bee ko ñor. Ay jeunes tamit ñoo koy bëre te ay jeunes ñooy ñëw ci stade bi. Waaw, kon ñun pare nañ lépp daal. Di ñaan Yàlla bis bi am ci jàmm ak salaam.
Lan ngay wax say supporters ak ci côté mobilisation bi?
Waaw, côté mobilisation bi comme ni ma ko daa defee rek, di woo Ñëpp ñu ma daan jàppale. Waaw, di wax Pape Malick Ndour, moo di mu jàpp, Pape Malick Ndour moo di mu jàpp ci bee yi, te xam ne ay ndaw ñooy bëre, jeunesse bi ñooy ñëw, te moom tamit jeunesse yi la fi nekkal, kon war naa war a mën a jàppale jeunesse bi.
Kon monsieur le ministre jàpp si.
Waaw, ñu ngi koy woo bu baax mu jàpp ci bee yi bu baax a baax a baax. Waaw.
Supporter yi nag?
Waaw, supporter di leen woo comme ni ma leen daa woowee rek.
Da ngaa daaneel Iba Mar de.
Waaw, Non, di leen woo.
garaaw. Lan nga leen di wax?
Di leen woo ci jàmm ak salaam. Ñu sang ba set, sol jeex jàmm, dagg seen billet egg ñëw suba seen mbër daan. Waaw.
Looy wax Fallou Ndiaye, le grand promoteur mi nga xamante ni macha Allah nag, quoi qu'on puisse dire nag, il a investi nag combat moom da cee investir. Bala ñuy ñëw si loolu sax, ñu gis si Njànku ak Mandoumbe dañoo apporter seen touche si yéen ñaar ñëpp, loolu lan nga ciy wax?
Waaw, dëgg la, loolu tamit lépp lu rafet la rek, lu nice la, loo xam ne day jaay bis bi, di taaral bis bi. Ñun bis bi yombaluñ ko de, comme Fallou Ndiaye yomb moom promoteur bi seralul dara, ñun duñ seral dara, lépp lu ñu war. Waaw, noonu la demee, ñun tamit lépp lu ñu war ñoo ngi ci bu baax. Waaw, di woo ñi may jàppale ci combat bi yëpp, ku ñu mel ne prési, suñ papa prési, ñoom tamit ñu ngi koy woo mu jàpp ci combat bi. Waaw, suñ père Doudou Wade, prési Doudou Wade, moom tamit ñu ngi koy woo mu jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Di woo Mbawar Mbawar yëpp, di leen woo. Père Babacar Thiam prési, moom tamit maa ngi koy woo mu jàpp ci béy bu baax a baax. Waaw, Jibril Wade ñu ngi koy woo moom tamit mu jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di ko wax nag xale ñaatali dañoo bëgg a dem stade. Waaw, ku ci mel ne suñu yaay Ndeye Sali Diop Dieng, moom tamit ñu ngi koy woo mu jàpp ci combat bu baax a baax a baax. Ku ci mel ne sama yaay Ndeye Ulay nag, moom dama koy sant di ko gërëm, damay jàppale bu baax a baax ci lépp. Waaw, ku ci mel ne grand sang moom tamit, ku ci mel ne Abakara moom tamit ñu ngi koy woo. Wax naa ko bolok laa ko fi bàyyil parce que ndaw yi dañ koy jox. Waaw, Abakara bu ñaari tali benn tali. Waaw, bu Ndakaar, bu Ada Fass. Waaw, moom mooy Abakara bu Ndakaar, moom tamit ñu ngi koy woo di wax nag bolok lañ ko fi sas, mu jàppale booy ñaari tali Grand Dakar yi. Waaw, ñu dem.
Diop de am na problème.
Waaw, Diop de am na problème bu mag.
Ay boy Dakar.
Suñ grand sang yang, ku ci mel ne grand Jibi, ku ci mel ne Moti Yaate, moom tamit day jàpp suñ combat bu baax a baax. Ku ci mel ne Baba Dieng, moom tamit ñu ngi koy woo ci combat bi mu jàpp ci bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg? Ku ci mel ne tamit Mori Kane, ñu ngi koy woo, grand sang Sadio Yank, xam nga Modou Modiba Ous Jambar Sakho Baye Dieng, xam nga Mbaye Babacar, Babacar Thiam, ñoom tamit ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn daal. Képp koo xamante ni rek Mbawar Mbawar ñor na la, Jeex Jaamu ñor na la, ñoo ngi lay woo nga jàpp ci kaar yeeg bee yi ba booy mën a dem stade bu baax a baax a baax. Waaw, booy naan tey tamit maa ngi leen woo ci combat bi. Naan tey Grand Dakar yëpp ñoom dañoo soxla, town moo soxla, te leen soxla incha Allah dinaa ko jëlee indi leen ko. Ku ñu mel ne Maxu moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu nekk Yàlla génn ko fa ak jàmm. Matar fa mu nekk Yàlla génnal ko fa ak jàmm ak ñam fa nekkal ñëpp. Waaw, ku ñu mel ne Abdourahmane Thierno, maa ngi woo ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waaw, ñu jàpp si combat bu baax.
Loo wax kii Diop de, loo ko yóbbante?
Waaw, Diop de di la ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm, di la ñaanal bo jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm ba jour ba incha Allah Yàlla may ma ndam ci sa kaw. Suñ papa Mbaye Faye moom tamit ñu ngi koy woo, ñu ngi koy jaajëfal, jàpp na ci combat bu baax a baax, teg nañu lu métti, am nañ ci yaakaar bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla bu suñu yaakaar tas. Waaw.
Man looy wax Diop kii?
Waaw, Diop la di déggoo li ma wax, amul lu ma koy wax.
Buy nekk loolu, buy indee soow bi.
Bu mu fàtte soow mi rek, naa indi li ma war a indi man.
Ah, mais soow bi daal muy indi ko.
Waaw, na indi soow bi.
Bu fàtte soow bi.
Ah non, loolu affaire am la. Waaw, waa Yëmbal. Waa Yëmbal.
Yow sama koñ am nga fa ay mbokk de.
Waaw, mooy loolu tuubere am na fa côté Kër Sëñ Saliou bi. Amul ragal.
Foofu laa dëkk.
Maa ngi woo ñëpp, mbokki Mbawar Mbawar yëpp, xam nga waa Yëmbal, waa benn baraak.
Ñoom Baye Ma Ndiaye foofu lañ dëkk. Mu nekkoon suñu
Dëgg la, nee naa la jeex jeexum àdduna la, jeex ngi fépp. Waa campement maa ngi leen di woo, waa Ndar, xam nga waa Ndar, waa fii Kër Moussa, ñoom tamit ku ci mel nag Laay Fall moo tamit maa ngi koy béggee. Waa Njàmbur yëpp maa ngi leen di woo ñu jàppale moom. Ñoom tamit képp ku béggee Jeex Jaam, Jeex Jaam mi ngi lay béggee di la woo ci combat bi, nga taxaw ma bu baax a baax, ñu ñaanal ma. Ku ci mel ne ay dara tamit, ñoom tamit day sonn ci ñun, seen Grand Dakar yi mbëri dañuy sonn ci ñun. Waaw, ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Aman mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Gis nga.
Ñaanal tamit sama doomu nday Ndigal, Ndigal moom moo war a bëri ak Tafatine bu jaamu gën samedi, di ko ñaanal ndam, di wow di wax sunu ñaar dal yëpp nañ topp ci ginnaawam samedi mu daan ñëw la mu ñëwaat. Ku ci mel ne tamit Faale, ñu koy wax di ko raas laamu noonu la, laamu bëri ak daanu ñoo ànd. Ku ci mel ne Ibou Avia, ku ci mel ne Cigiri Thiadio, ku ci mel ne Yankaw de, ñoom ñëpp ku am ci ku fi am combat rek maa lay ñaanal Yàlla may la ndam, ñoom mbegaan ñëpp.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre.
Sur Kewel Info ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Jeex Jàmm, l'enfant chéri de ñaari tali ak nanante ya Mansour benn tali Grand Dakar. Waaw, mu nekk xale boo xamante ni macha Allah, il a fait ses preuves, kon donc dafa bokk ci làmb. En tout cas daal, lu ñu mënti wax daal mooy le 20 dina nekk combat boo xamante ni duñ ko mës a fàtte suñu àdduna ci lépp, ah, innovation ci lépp.
Sotti bi.
Waaw, mafia tibu sotti.
Mafia tibu sotti bi, ñoom tamit, ñoom Talla Dieng, ñoom Mamoussa Medina, xam nga waa Cambérène bi yëpp, ñoom tamit képp kuy mbawar mbawar rek, waa Cambérène bi, tibu sotti bi, Talla Dieng, ñoom Mamoussa, ñoom ñëpp, Mamadou, ñoom ñëpp, waaye ma kenn. Waaw, waa koñu may seen koñu ñaareel bi yëpp daal maa ngi leen di woo. Xam nga Laay Kara, ku ci mel ne Amdi Moustapha, ah, xam nga Idi Kafega, ñoom ñëpp maa loolu.
Aca Cheikh di ko ziaraat bu wér a wér, ndax bu moo coordonné émission bi, ndax nee naan lépp luy Jeex Jàmm, ku ko soxla jaru nga yow Jeex Jàmm, jaaral ci mooma di jox gaay yëpp dig daje. Mais suba incha Allah dañuy dem yëmbal kon niñ ko defee fii, mais suba xam naa blouson lay sol, ndax Jeex Jàmm am na lu ma enseigné tuuti. Diop de am nga problème de borom soow mi. En route vers le 20 ba tey du ñu arrêté ba le 20 ñëw, mais di nga am lu garaaw loo xam te ni ñu ngi koy waaj. Mansour tey dafa xiif, mënul ñàkk, man lay àndal sama doom ji ndeysaan dafa xiif instant ba mënul wax, mais tamit ci liggéey bi la bokk. Après nga ñëw ma jëndal la añ. Gars yi, kontaan naa ci yéen, war leen di abonné, di bës cloche de notification bi, di wax mbokk internet yi kontaan naa ci yéen. Mais tey sonn naa, sama tànk yëpp ay metti.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag Jeex Jàmm.
Jeex Jàmm man booy boobu.
Jeex Jàmm boobu dëkk xaw ma town xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dëppul ma leex lépp jàmm, waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, dinañ dem kër ñun ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp Jeex Jàmm, nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex Jàmm jeexul jàmm sax booy, ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Dem waay.